Waaye la ma leen waxoon 2019 rek, yi ngeen di wax yëpp, sarax yëpp teeloon naa leen ko wax. 2019 laa leen wax programme bi yëpp nu muy demee. Waaye dama cee tegoon ne moom bu fekkente ne dafa dëgër bopp ba ne day def ay sarax bu mu sonal boppam, yor nañ sarax yu ko mën a contrer. Sarax boo gis am na sarax bu ko mën a contrer. Waaw, bu ko neexee na def sarax bu ko neex, amul problème. Lu ko neex ci àdduna rek na ko rey. Waaye fexe leen ba Sénégal yëpp nañ jot ci lii, nañ ko tas ci réseaux sociaux yi, ñu génnee saraxu xorom, na ñëpp génnee saraxu xorom, ñu contrer ko bépp sarax boo xamante ne gouvernement bi daf koy def pour bëgg a faagaagal sunu askan. Nañu génnee saraxu xorom yi, nañu génnee saraxu xorom yi. Sarax bi buñ ko génnee dañ ciy ñaan rek, liñ ciy ñaan pexe Macky Sall mag ya muy fexeek moo ko ay sëriñam ak yépp ñu jël ko. Nañ ci jàng ñetti tabat ya daa nag, ñetti tabat ya daa lañ ci jàng wala neuf tabat ya daa, ëf ko ci xorom bi, sànni ko ci ndox. Gis nga ni ndox di seeyee, Macky Sall ak lépp lu mu yaakaar àdduna ak alaaxira noonu lay seeyee, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak baaxam.